مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Mu ngi noonu, li gën a fees ci boppu yéenekaay yi, dama koy tàmbaleeg Le Quotidien. Nee na le prix à payer jëm ci la nga xamante ne moo di impact de la hausse des denrées sur les ménages. Jamono ji ak yokkuteeg njëg yi ci njaboot gi, njeexital gam ca am, prix yi ak la nga xamante ne moom la ñu war a fay rek ngir dund, jafe-jafe yooyu lee Le Quotidien ñëw ceeg ñun dañu ko xamleeg. Nee na daal lu toll ci 314 ci ay junni nit jamono ji soxla nañ nag ku leen jàppale ci wàllu dund. Moom Le Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di L'Info. La mu informé tey jilee ci wàllu ko diine, nee na polémique sur la bénédiction des couples homosexuels, l'Église sénégalaise prend le contre-pied du Vatican. Journal bi ñëw ceeg ñun ci gis-gis jëm ci wàllu borom ñaari tur yi ak na mu mel. Li nga xamante ne moo di Église bu Sénégal nag joxe nañ seen kaddu ak seenub gis-gis ginnaaw bi Vatican bi yëkkatee gis-gisam ci wàllu gilee. L'Info ñëw ceeg ñun di ñu ko informé ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Réew mi Quotidien. Maa leen ko doon junj sànq, nee na le sermon de Sidiki Kaba. Sidiki Kaba ak dalalu xel gi mu yëkkati jëm ci élection yi ñu jëm. La mu xamle mooy ne lépp dina jaar yoon te matukaay yëpp jël nañu ko ba nga xamante ne rek ku nekk dina ci gis boppam ci nu mu gënee mucc ayib. Réew mi Quotidien ñëw ceeg ñun. Waaye tonton, nga yaakaar ne teelul mu wax ne lépp dina jaar yoon wala?
Gallo, tey moom damaa ne woon du ma wax politique quoi.
Ah.
Tey moom damaa ne woon du ma wax politique. Ndax sama maam la ñuy waxtaanee.
Ndax tey jomaay jomaay woo quoi.
Ndax xoolal, gis nga. Xam nga gars yi bu ñu leen toppee, billaay dañuy wax loolu lu ne xam nga ñoom. Mais c'est bien le fait que mu rassurer déjà, parce que opposition bi loolu lañ doon wax, waa FIT bi ñuy defee seen point de presse, loolu lañ doon wax, c'est-à-dire dañu ni ñoom am nañ xel mu teey ci moom mi nga xamante ni moo chargé wu organisation élection yi. Ils ont même proposé à avoir un ministère spécial en charge des élections. Loolu ça a toujours été un besoin boo xamante ni en tout cas la classe politique sénégalaise a toujours exprimé ce besoin là. Léegi nag moom xëy na su nekkee ni exprimé wu na ngir rassurer ñi ni c'est déjà bien. Ñu xaar léegi nag fan la wànnanti du mujjee ki gët.
Ay gëtëm. Mu ngi noonu, Réew mi Quotidien loolu la yéegal tey ci réew mi di ñu ko xamal. Ñu dem ci L'Observateur. Accident de Sikilo wala 6 kilos, le bilan est passé de 40 à 70 morts. Li nga xamante ne moo di accident bi fi amoon dib jëy, lu toll ci 40 nit yi ñu waxoon ne dañ ci ñàkk seen bakkan, jamono ji yokku na ba 70 nit. Ñenn ñoo xamante ne seenu ko xel da cee doxee rek daal di nasax, ndax ñenn ñu doon sauver si askan wa fa ñu seenu njeexital nag jamono ji ñu ngi koy ñemeeku bu baax a baax. Waaye tamit ba léegi ña ca génnee, séquelles yi, maanaam jafe-jafe yi mu ngay fës ca ñoom. Donc mu ngay gën di yokk ak benn groupe WhatsApp la ca aajowu. Moom L'Observateur ñëw na ceeg ñun ci xëtam bu njëkk, lañ ci révélé lépp. Yal na Yàlla dolli leen yërëm. Waaw, masawu leen bu baax. L'Observateur ah jéy la.
Wallaay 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 wallaay, metti na trop. Xam nga lu doy waar mooy ñun souvent accident bu amee dañuy gis mooy le bilan bi nga xam ni mooy, comment on appelle ça encore, bilan bi taxaw quoi, bi nga xamante ni juste sur le champ moom lañ gis. Bu weesoo bilan provisoire bi, nga toogaat une semaine après dégg ñu ni yokk na. Mais boo xoolee accident bu am 3 mois après, dina am ñeneen ñoo xamante ni ba tey mooy séquelles yi ñuy wax ni soit dinañ amee blessure boo xam ni yàq na seen àdduna wala ñu ñàkk ci seen bakkan, parce que après ñii di dem hôpital duñ leen dul topp wala defaat suivi. Maanaam bu ma nee topp nag, côté presse bi laay wax, ñi nga xamante ni xëy na ñooy dem informé wu, xool ñooñu fa la seen situation mujj après, ba mooy waral tey nga gis ñu ngi woon 40 décès, tey dégg nga ñun la 70 décès. C'est dire que après accident yi am na jeexintal boo xam ne indi na ko ba ñu bëri ñàkkaat seen bakkan ginnaaw gi. Je pense que nag lii bu amee mooy li ñuy wax à chaque fois rek. Xoolal xaaj sànq yaa ngi doon wax ni ki doo ci sawar a dugg et c'est normal, c'est vrai, c'est pas neexul quoi. C'est-à-dire sujet fait la bu am boo xamante ni interpellé na Sénégal yëpp, mooy le cas Ndella Madior Diouf boobu. Xoolal alaaji, ma wax la ko fii tey, du mujj fenn. Xoolal, on a pris un décret en conseil des ministres pour la régulation des pouponnières et autres. Xoolal effet saupoudrage rek lay nekk. Dañuy toog quelque peu de temps, ñëpp a koy fàtte. 6 kilos bu mu amee, jël nañu ay mesures du dul jeex. Accident bi tey jii, xoolal, waxatuñ sax lu si jëm. Maa day taali ñaan ñu ko suñu borom. Ñun on est toujours dans la logique de réparation bi ñuy wax en termes de gestion des crises.
Xool, Alaaji Galo, dañ lay naan xam nga lan moo am: anticipation par sensibilisation. Ah, beneen bi mooy li nga xam ni moom mooy intervention. Boo deful anticipation, defuloo intervention, xam nga fan ngay mujj? Réparation. Mooy bàyyi ba jaan bi jàll, nga nekk ca gannaaw yo di dóor yi watit. Fi mu ne nii accident yi, xoolal, duñ ci waxaat dara. Kenn ñaan ko Yàlla nag, kenn ñaan ko Yàlla, mais xoolal kañ lañ ciy waxaat. Bu beneen amaatoon tey, ku ne génn ñu ni tëll ni damm na, nga dégg nag coow li am ay fan, fàtte nañ ko. Duñu jàng mukk si suñuy erreur, malheureusement.
Éternel recommencement. Saa su nekk dañuy recommencer rek à zéro. Bu ma bateau le Joola jaar na fi. Si Leneen ak leneen jaar na fi, waaye ba tey diggé yi ñu doon diggee, li nga wax léegi ci presse bi ngir topp ci ñenn ñi ci tàng-tàng bi, niñ diggee diggee yu tooy xepp, buñ sa paree pare nañ si topp gi ñu war a topp ñi ci gaañu wala ñi ci am ay jafe-jafe sax.
Ah, mu ngoog.
France daal di xëddee. L'Observateur en tout cas juñu nañu ko ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Walf Quotidien, nee na recours au parrainage parlementaire, volte-face des cadors. Dem nañ ci wàllum parrainage jëm ca parlementaire ya, maanaam ca pencum ndaw réew ma ak ñi nga xamante ne am nañu fay kàddu ña fa dese. Walf Quotidien ñëw na ci ñun ci xëtam bu njëkk, mbirum parrainage gi day fi mu nekk nii moom doy na waar. Sud Quotidien, ñu ngi ci jëppaandaw ko de bi mooy bu mujj. Sud Quotidien nee na affaire politico-judiciaire, manifestation meurtrière de juin, liberté civile et politique en péril, jeu électoral tronqué, 2023 de tous les excès. 2023, li ma lim lii yëpp ci 2023 gi ak la ca yokku, moom Sud Quotidien daf ñu defal benn round-up nga fàttali ci li jotoon a xew ci 2023. Mbirum politique, mbirum yoon, mbirum manifestation ak faatu bakken ci weeru juin, mbirum nasaxal ak yelleefu doomu aadama, politique goo xamante ne gu nasax la, ak mbirum politique boo xamante ne salte na lool. Sud Quotidien ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko fàttali ci xët mi. Journal Sud Quotidien loolu la xamle tey jilee. Ñu dem ci beneen xët, nee na daal 2023 de tous les dangers, maanaam mbir yoo xamante ne ay yu doy waar, entre ambition. Moom Sud Quotidien. Ñu dem ci beneen xët di Enquête. Enquête la mu xamle tey jilee, nee na entre ambition et quête du buzz, jamono ji ak mbirum parrainage geek présidentiel geek ak waajtaay gi fañ ci toll, ku nekk rek yaa ngay jéem a wax mbirum wane sa bopp ak candidat yu bëri yi, fan la ñuy mujjee, ndax ñoom ñëpp dinañu mën a yegg ca fañ war a yegg. Journal bi ñëw na ci ñun Enquête, nee na daal ñenn ñi buzz rek moo leen ci dugal, waaye xam nañ ne duñu yegg fenn. Ñi ci gën a nemmeeku nag bokk na ci ñoo xamante ne mën nañu fas yéene dem. Tonton nag may ree.
Yàlla rek.
Yàlla xam ne am na ñoo xamante ne man bu ma déggee seen tur sax ne dañoo bëgg a doon président de la République, man daf may jaaxal quoi. Benno Bokk Yaakaar, Yewwi, Wallu yii daal, xam naa ne am na ñoo xamante ne ñoo ci gën a fës. Coalition yooyu daal bokk na ci gën a fës, waaye yeneen ci ay parti wala ay ñoo xamante ne candidat la yoo xamante ne dañoo ñëw rek tawarkàlla ne dañoo doon président, dañoo bëgg. Enquête ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Tonton, yaa ngi may ree de. Vox Populi, les promesses. Damay njëkkante waxtu bi ndax dañoo am invité tey.
Macha Allah.
Cheikh bi, les promesses de Sidiki Kaba et de l'administration territoriale, jamono ji ak promesse dige yi nga xamante ne maître Sidiki Kaba juñu naa leen ko sànq ak élection yi na mu fas yéene jaaree yoon, nee nañ lépp dina mucc ayib. Les avocats de Sonko interpellent la responsabilité des sept sages ca Conseil constitutionnel. Ñoom nag ñu ngay araftu ne ko nag ah, xamal fi ngay teg sa tànk, xamal li ngay def jëm ci la ñuy xalaat, ndax mbirum cassation lañ ko yóbbu, état bu Sénégal moo ko def ndax bokk kii di Ousmane Sonko. Vox Populi loolu la xëyee tey. Les Échos la mu yéegal tey ci écho bi, Ndella et les hommes en prison, les nounous sous contrôle judiciaire, jëm ci mbirum Ndella Madior Diouf, comme ni ko tonton waxee léegi. Les Échos nee na connexion entre cartel espagnol et albanais, 690 kilos de cocaïne saisis par la marine sénégalaise. Lu toll ci 60 wala 690 ci ay kilo wàllum sinébar ak lu ni mel teg nañ ko loxo, ñu ko def di marine bu Sénégal, lëkkaloo gu ñu def ak yu Espagne ak bu Albanie. Les Échos ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. L'évidence la mu xëyee tey nee na propreté, hygiène et la SONAGED, récurrence ordurière des problèmes. Jamono ji ak mbirum mbalit mi, jafe-jafe yañ ca nekk, yëngu-yëngal geek ngunum nguñum nga nekk ca biir. L'évidence ñëw na ci ñun dañu ko xamleeg am na ñoo xam te ne dañoo mer ndax lañ doon xaar ci wàllu koppar ak seenu payor jotaguñ sa. L'évidence loolu la xëyee tey dañu ko junj ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci Tribune, la mu yéegal tey ci Tribune am nee na premier grand test vers le palais. Tey jii di tirage au sort pour le contrôle des parrainages, une des étapes les plus importantes avant la présidentielle, pari risqué pour les grands. Jamono ji ak segg gi tàmbali nañu ko, Fii nag mooy test bu mujj ngir ndax di nga mën a bokk ci mbirum woote géem déet samp njiitu réew gi. Tribune ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Le Regard. La mu tijji gëtam xool ko, nee na le destin des candidats tirés au sort, ëllëgu ñi nga xamante ne ñoom la ñu daal di tiré ci tànn gi. Le Regard ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di L'Exclusif. Nee na commune de Bambilor, un budget balèze, lu toll ci 1 milliard 358 millions 447 mille 296 francs, 296 francs foofu la ca Bambilor yëpp 1 milliard. Ah, yow de moom gox boobu war naa mën a développer nag. Ah, commune bu am 1 milliard 358 millions 447 mille 296 francs. L'Exclusif ñëw ca ñun, mu ngi foofu ca Tëngéej, moom commune bu Bambilor. L'Exclusif moo ko xamle de ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Yoor Yoor. La mu yéegal tey nee na Bougane Gueye Dany, candidat à la présidentielle, les 24 points de mon programme économique pour transformer le Sénégal. Lu toll ci 24 ci ay poñ yu ma daal di samp ngir mën a développer, maanaam yokkuteeg Sénégal. Yoor Yoor ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Le Soleil, la mu yéegal tey nee na capacité de raffinage, la SAR monte en puissance. Jëm ci SAR ak mbirum pétrole geek lu ni mel. Nee na nag SAR yëkkatiku na bu baax a baax a baax ci naka. Nee na nag passé de 12 à 15 millions de tonnes de pétrole. Journal bi nee na SAR jóge na ci 12 jëm ci 15 ci mbirum pétrole ci at mu jot. Objectif fa ñu bëgg a yegg nag mooy 3,5 wala 5,5 millions de tonnes at mu jot. Journal bi ñëw na ci ak ñun ci xëtam bu njëkk, maanaam 1,2 la kon 1,2 jóge ci dem ci 1,5 million de tonnes. Léegi nag la ñu bëgg mooy dem ci 3 jàpp 5 tonnes par an ci wàllu pétrole. Moom journal bi ñëw ci ñun fii ak 2025, 2035, loolu la ñu ko àppal. Moom La Soleil loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët di Bés Bi Le Jour. Comment wala Macky comme Senghor, ñoom ñaar ñii dafa mel ni Macky dafay toppandoo kii di Senghor. Dernier message à la nation, maanaam message bu mujj mu war a annoncé askan wi. Moom journal bi ñëw ci ñun. Des adieux comme ceux du premier président le 31 décembre 1980, un discours sans pression, un bilan et un candidat à vendre. Diouf et Wade n'ont jamais pu dire au revoir aux Sénégalais. Bés Bi Le Jour bii nag mooy doon ñaareel bi yoon président bu Sénégal di wax au revoir, ne leen maa ngi dem waaye du ma bokk biir ñëw. Diouf ak Wade ñoom ku nekk da nga doon wax ne bëgg naa ngeen wóoluwaat ma, waaye bii xëy na daf ñuy dicté keneen. Bés Bi Le Jour ñëw ceeg ñun, joxoon ñu keneen. Bés Bi Le Jour ñëw ci, parce que dicté moom de leneen la. Bés Bi Le Jour ñëw ceeg ñun ci xanam bu njëkk. Ñu def ci beneen xibaar. Alerte Quotidien, administration pénitentiaire, doo ci wax de. Administration pénitentiaire jëm ca fa nga xamante ne mooy ñiy garder prison yi ak jëwriñ ji ñu dégg wàllum justice Aïssata Tall Sall a loué sa mission sociale et morale ginnaaw ba mu rafetloo seenub liggéey ak nañu taxawee. Alerte Quotidien ñëw ceeg ñun. Direct News nee na transport urbain ak wàllum dem ak dikk gi, 300 wala 300 000 ci ay tukkikat mën nañu dem ci wàllu BRT gi, dem ak dikk lu toll ci 300 000 ci ay tukkikat. Te noonu mën na indi nag lu toll ci 419, maanaam 419 ci ay milliards ci suñuy koppar. BRT bi am na 23 ci ay station yoo xamante ne mën na fa taxaw ak mbirum énergie lay dawee ak courant ak lu ni mel. Lu toll ci 121 ci ay bus jamono ji électrique la. Économie Sénégal mën na cee yokk at mu jot lu toll ci 900 milliards, maanaam 900 milliards. Ba tey Amadou Ba mooy leeral projet BRT bi nekk na loo xamante ne day gën a rafetal ak yaatal lii di dem ak dikk bi ci Ndakaaru ak li ko wër ba fii ak 2035. Am na yeneen yu ñu ci fas yéene yokk. Thierno Birahim Aw moo leeral lu ni mel. Direct ñu ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk, ñu tëjee ko ak wàllum tàggat yaram. Aliou Cissé craint-il le syndrome Sadio Mané? Dafa sampu laaj, mbaadu Aliou Cissé amuluk njàqare? Est-ce que Aliou Cissé amul njàqare, amuluk jaaxle ci lii di ñëw ci kanamam? Mbaa du am rek comme kaaw Sadio Mané ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jëm, CAN 2023, liste bi nga xamante ne war nañu ko def ak yenn ci ay réserve. Stade ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu dem, loolu moo gën a fees ci bokkuk boppu yéenekaay yi. Dama koy tëjee ak la pensée.